Yaa dal samam xel Sëriñ Tuuba, yaway ki ma doy. Yaa yoonu mbaax, yoonu njub, sabteen ca laa bëgg a duy. Yaa dal samam xel Sëriñ Tuuba, yaway ki ma doy. Yaa yoonu mbaax, yoonu njub, sabteen ca laa bëgg a duy. Yaa doy ma ngir yaa sakkan, yaa neex ci xol ku la ngooy tonowulum soobu mbégteem ñëw mu am la ko doy. Lii tax ma dëkke di way ñay buuse fees ko di wëy, sakkan nga reggal nga loo mus xam ne Bamba du doy. Yaa wér te wóor te wéral pas-pas yi tey ku la mooy di way kaneen nara jay waayam la ngir ne du bëy. Way naa la, woo naa la, doyloo naa la, yaa gën a yay ci saab xol ak sama yëg jooyu ñëwuy sama ndey. Yaa jàpp lislaam si gil ci coono yooyu ku la mooy dégguñ jëfam mbaa waxam diiney sa tool ba nga bay. Yaa taal fi sunnas rasul noonam ya jóg di ko fay far fay fa yaa tër sa kii fob kee dëngañ ko di wëy. Sa lépp yaa fob taxañ jox alquran di ko way teral ko taaral la wallaw tan wa muy gën a wëy. Yaa man ci jéeri gisuñ sag maas ci géej gi ba tey, yaa jàpp Yàlla ba xëy sax dàkk dootu la fay. Way ak roy ak mooy fi yow Seexul Xadiim, ku ma may angaari xaalis sa kër laa koy dugal di la way. Waa penku ak soowu yaa bay seenu say, ku ne tey ameel na la cant, yaa fob yan ba gaaña di lay. Waa penku ak soowu yaa bay seenu say, ku ne tey ameel na la cant, yaa fob yan ba gaaña di lay Seexul Xadiim.